Ziar gars yi, vraiment jamono ji dama bëggoon a toog ak Farba Ngom ba am lu ma ko laaj, wala benn journaliste bu xarañ toog ak Farba laajal ma ko benn question bi, ni ko: Farba, CENTIF moo gis transaction wu 125 milliards, loolu du ay caaxaan. Mu def ay enquête am, bouclé, jël rapport bi jox ko pôle judiciaire. Yow Farba ngay député, am immunité parlementaire, justice manulaa woo te levé wuñu sa immunité parlementaire. Mais dama lay laaj, yow Farba, lan nga bëgg? Loolu rek la koy wax, danaa lan nga bëgg rek di ko seetaan. Xanaa Farba dina tontu si ñaar yi. Bi si jëkk mooy, xanaa Farba sañul ñëw naan: "Ah, man day damaa am daaraja, man day kilifa diine laa, yoon waruma woo." Deuxième bi, xanaa du ñëw naan: "Man dama bokk ci benn askan boo xam ne dama fa am influence, justice waruma woo." Troisième bi, xanaa du ñëw naan: "Man multimilliardaire laa, man dama nekk milliardaire, loolu du caaxaan, yoon waruma woo"? Ah, wa ilaa bokk xanaa dina tontu ci beneen anam, xam nga ne: "Ah, man day Sénégalais laa comme tout le monde, je suis un républicain, man Farba bu ma yoon woowee dama war a wuyu ci." Xanaa dina tontu ci ñaari façon yooyu bokk. Ah, mais Farba, yow ak âge bi nga dundoo, xanaa am na loo fekk ci réew mi, wala boo ko fekkul am na loo xam ne histoire nettali na la ko. Farba, yow réew mi woo nañ fi ku ne. Mamadou Dia woo nañ ko, justice condamné ko ba tëj nañ ko sax kaso. Moo def deful, dañ ko tooñ wala tooñuñu ko, xam nga, mais wuy ji na yoon. Xanaa Farba, yow am na loo xam ne sax ñun buñ ko fekkee sax ay xale lan woon, wala fàttalikuwuñu ko, wala xamuñu ci woon dara. Yow dégg nga sax kilifa diine yoo xam ni sax yoon woo na leen. Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum nee nañ yoon woo na ko ba sax dem na ci sax prison. Serigne Moustapha Sy mii moo la ëpp mbooloo, dañu nettali ni fii yoon woowoon na ko sax ba moom it sax dem na ci prison. Déggoon nga kaawu Xaadim Bousso ak fa mu mujjee. Farba, fii la la fekk ci réew mi. Ah, Serigne Béthio Thioune moo la ëppoon mbooloo foofu te justice da ko condamné, xam nga, ban emprisonné ko. Loolu fii la la fekk. Sarkozy moo la gën a siiw ci monde bi, nekkoon président de la France, dañ ko àtte, jugé ko, condamné ko, takkal ko bracelet. Ñëwal fii ci Italie, Berlusconi bokk na si ñu ëpp alal ci àdduna bi, gaanaka xaaju Italie moo ko moom. Dañ ko condamné, muy def travail public fii. Ah, li tax ma jël kilifa diina yooyu, dama la jëlal foo xam ne sax moo gën a sensible pour jëlal la loolu. Waaye bërki démb fii, kii nekk président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bureau am dañ ko fekk, jël ko yóbbu ko kaso. Ousmane Sonko dañ ko jàpp, yóbbu ko kaso, tëj ko. Fadilou Keïta dafa poser question: "J'espère que vous avez pas tué mon frère." Ah, ñu jàpp ko yóbbu kaso, plus de 2000 patriotes ci biir kaso bi, teg leen ay chef d'inculpation yu tar ci biir kaso bi. Te yow Farba Ngom, ba tey yow xoolal, jalgituwunu yoon ci din lay toppee, maanaam violé wuñu say droit, lépp dañ ko.